Man Bëgg Ndongo bind naa loolu.
Lu ne mën naa xew suba.
Yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international. Thiat waaye la sa kaw.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bind leen loolu. Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bind leen loolu.
Waaw waaw.
Leen loolu.
Man Bëgg Ndongo bind naa loolu.
Lu ne mën naa xew suba.
Yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international. Thiat waaye la sa kaw.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bind leen loolu.
Loolu leer na.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bind leen loolu.
Waaw waaw.
Kon yi marqué leen loolu.
Yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international. Thiat waaye la sa kaw.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bind leen loolu.
Loolu leer na.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bind leen loolu.
Waaw waaw. Asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen ziar, di ziar waa àdduna, ziar ñëpp, di bëgg ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Maa ngi gis ñu nekk ci online bi wax tamit gars yi ku dugg rek na partagé. Ndeysaan, maa ngi seen Xaadim Diouf, maa la raw naka waar, mais ku dugg rek na partagé affaire yi, partagé leen ko, partagé leen ko, partagé leen ko, séddale séddoo. Waaw, na law, na law, na law. Waaw, day jar sax ngeen partagé ko ci Facebook yeeg lépp. Waaw, partagé leen ko daal. Ñu ñëw dugg ci Mame Cheikh Niang bi rek ñëw ni, parce que ku ne xam ne tamit ndeysaan instant bi nii ñu ngi ci feetu, ñu ngi ci feetu yaay booy, muy feetu maman. Ndeysaan, ku nekk yaayam la am. May ñëw tamit suñu nuyoo bi wax tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu yaay ak suñu maman yeeg ñëpp. Di nuyu nag suñu sëriñ, suñu xarit sëriñ Dame Diouf Lambaay Lambaay bi. Di nuyu ahlu Ndongo Lo beeg ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Soxna Aram Faye borom Mbuur, maa lay nuyu di la bégg bu baax a baax. Di nuyu waa groupe VIP Mame Cheikh Niang Family. Xanaa ma ñëw def émission Ndongo Lo ba faw. Ku ne xam ne nag temps koor gi dañ ko ajandi woon, ndax ndeysaan xam nga rek koor gi ñu duggoon nii tamit di ñaanal Ndongo Lo fa mu nekk gën a ko fi mu jógee, moo taxoon ñu xaw ko stand by. Mais à l'instant nii nag seen émission Ndongo Lo ba faw nag tàmbaliwaat na. Aram Faye maa lay bëgge, mais partager, partager rek, partager bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, xam naa ne mu ñëw dugg ci Mame Cheikh Niang, dugg ci Mame Cheikh Niang rek. Waaw, incha allah.
Yow la ba muy méttee di méttee yaay, yow la yaay ba muy lëndëmee.
Yow la.
Sama yaay ma yaay.
Ku dugg rek partagé.
Fa ki nga fay sunu yaay.
Waaw, ñu naan ataaya nag gars yi.
Mooy yaayu Ramado.
Ku dugg rek partagé, partagé.
Ba muy metti yaay booy, yow la. Ba muy metti yaay Ayda,
yow la.
Ba muy metti yaay Omaro, yow la. Yow yaay ba muy diisoo.
Waa Abdou Diaw, Abdou Diaw maa lay ziar di wax tamit gars yi ku dugg rek na partagé. Soxna Aram maa lay bëggee di wax ni gars yi tamit ku dugg rek partagé, soxna Aram partagé, séddale. Abdou Diaw maa lay bëggee bu baax a baax. Tey moom xam rek namoon naa leen trop, parce que tamit ku ne xam na ndeysaan toogoon nañ un mois mu ci diira Ramadan bi, seen émission Ndongo Lo ba faw ñu ajandi woon ko tamit ndeysaan. Waaw, ndax Ramadan bi tamit tey nag ñu ñëw delloosi ko di leen defal seen émission Ndongo Lo ba faw fii ci studio Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision number one de Ndongo, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, toujours copié mais jamais jamais égalé. Waaw, di bëgg ñëpp bu baax a baax a baax a baax, di wax tamit gars yi ku dugg rek partagé. Waaw, partagé, partagé na wër, partagé leen ko. Bëgg gars yi, tey nag ma ñëw ubbee Mame Cheikh Niang, le petit frère de Ndongo Lo, nga xam ni woy bi la woy ci yaay, nga xam du ma sat mukk, parce que ñun amuñu lu suñu yaay yi, wax dëgg fi Yàlla. Tey nag mu tombeek ndeysaan ñu nekk ci 30 ou 31 mai demain incha Allah. Tey nag macha allah Waaw, suñu feetu yaay tamit nga xam ne incha allah ça sera demain incha allah. Waaw, morceau bi nag maa ngi may suñu yaay, képp ku bëgg yaayam macha allah. Si kanam tamit ma ñëw teg Ndongo Lo, ñu waxtaanee ko jàngat, parce que animation loolu la, animation nekkul teg rek di mbalax di musique nii, mais animation teg ay musique décortiquer ko jàngat tamit. Waaw, son mbëggeel bu Ndongo Lo. Waaw, amul problème Aram Faye. Waaw, après naa la ko xoolal, son mbëggeel bi naa la ko xoolal, loolu dara. Soxna Aram Faye, maa lay bëggee bu baax a baax, mais partager rek, di la bëggee bu baax a baax nag, yow moom ca kaw rek. El Hadji Faye bëggee gars yi, kon ma jox leen Mame Cheikh Niang bi si kanam ak kanam incha allah.
Yaaya Gasale Njaay bu naan bu sago.
Momo Diop sama international maa lay bëggee. Waaw, noonu la Aram Faye. Waaw, partagé partagé rek.
Wuju nday moo
gën a aay ci doomam.
Bul naan te bul sago. Sama doom, sama doom, sama doom, sama doom, sama doom yi. Bul naan bul sago ki ne bay suñu yaay. Bay biram benn waagaan.
Dugu dugu waagaan Aram Faye borom mburi géej.
Waagaan sa yaay.
Aram Faye déggal loolu. Waa Modou Ngom.
Mooy yaayu dira di yaayu mama.
Déggal loolu. Waaw Mamadou, partagé rek.
Babacar Simaay doomi yaayu Njaay.
Waaw ndeysaan, seen émission nag Ndongo Lo ba faw tous les dimanches lay faral di am, ngeen di ci am seen xarit, seen soppe bëgg Ndongo, di leen bëgg a baax a baax, di wax tamit seen émission Ndongo Lo ba faw. Xam naa incha allah après tamit du yàgg dara, daañu ñëw tamit mu synchroniser ak
Yaay booy yow la yaay.
Waaw ndeysaan, comme ni ma la ko waxee rek, maa ngi seen ndeysaan sama xarit Mamadou Ngom mu Serigne Saliou, di seen tamit soxna Aram mu ne ñoo far bëgg Ndongo. Waa dëgg la, yow moom gis naa yaa ngi ko partagé sa kaw. Waaw macha allah, xoolal waa àdduna, waa Sénégal, def leen comme Aram Faye ni mu def noonu, partagé leen. Mamadou Ngom partagé, séddale séddoo, parce que gars yi wax dëgg fa yàlla namoon naa leen trop, te yéen tamit namoon ngeen ma. Seen émission Ndongo Lo ba faw tous les dimanches lay faral di am fii ci studio Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, la chaîne télévision number one de Ndongo Lo, télé bi jiitu, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, c'est la télévision meilleure, loolu yàlla def. Tey nag ma ñëw di leen defal live en direct fii ci studio bi, di synchroniser ak sama chaîne YouTube, di chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international. Après émission bi ni mu dawee nii, xam naa tamit képp ku bëgg seetaan tamit boo duggee ci Bëgg Ndongo TV international rek di nga ko mën a seetaan. May bëggee gars yi bu baax a baax, di ñaan tamit Sénégal ak waa àdduna ak ñëpp jàmm, di bëggee waa Fass Mbao, waa Kër Mbay Fall, dem ba Grand Mbao, di leen bëggee waa Zac de Mbao, ñëpp bàyyiwuma kenn. Soxna Aram Faye maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax, borom Mbuur Aram Faye, borom groupe VIP Mame Cheikh Niang Family ak ahlu Ndongo Lo beeg képp ku bëgg Ndongo Lo, képp ku teewoo Ndongo Lo ak sama am di jàmm yeeg ñëpp. Waaw, partagé rek, séddale séddoo. Di wax tamit tey nag seen émission Ndongo Lo ba faw la. Xam naa damay ñëw ubbee Mame Cheikh Niang bi, mais si kanam damay ñëw tamit jox leen ay Ndongo Lo, ay live Ndongo Lo. Aram Faye jaar na fi, dégg naa li mu wax, nee na vraiment Ndongo Lo mbëggeel bi. Xam naa après su ma paree nii tag ci laay ñëw dugg sax muy Ndongo Lo mbëggeel bi, damay ñëw jox ko ba mu kontaan vraiment tamit, parce que fii moom macha allah Ndongo Lo yaa ngi fi, lu ñu ñaan rek macha allah dañu taxale may leen ko. May bëgg ñëpp, di bëgg nag waa groupe bu fii ak fee, muy groupe bu Tons ji di Mbay Fall, maa lay bëgg bu baax a baax. Baye Massamba Diop maa lay bëgg, Max la Lion di Farmana maa lay bëgg, Aziz maa lay bëgg bu baax a baax. Kon nañ ànd déglu Mame Cheikh Niang, après ñëwaat Mame Cheikh Niang ak li mu woy ci yaay, parce que ku ne xam na tamit wax dëgg fi yàlla ñun am ñu dul suñuy parents, am ñu dul suñuy waajur, rawatina nag suñu waajur bu jigéen muy suñu yaay. Wax dëgg fi yàlla mu tombé tamit ak feetu yaay yi, ma koy jox bépp yaay ñëpp daal. Wax dëgg fi yàlla woyu yaay moom macha allah su ma koy déglu ak tamit nit ñi bëgg yaay suñ koy déglu seen yaram day daw. Bul sonn, dem ñëwaat. Quand c'est important, c'est sur la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, c'est la chaîne number one de Ndongo Lo, c'est la meilleure télé, c'est la télévision autrement. Kon Mame Cheikh Niang loo wax? Déggal loolu. Lalla Sall Dieng Sala, Lalla Sall partagé, Abdou Khadre Dieng Sall partagé, Sama gaañ yi partagé leen mu neex waa. Def leen ni Aram Faye, Aram Faye day partagé.
Jam jala jaaji faale.
Gars yi partagé.
Ma samba ndeena faal suma yaay. Duma tayee di la di soxna faal.
Partagé.
Magi umu faal ami faal ma sa yaay booy faale yow yaay.
Partagé.
Omar Wale bëgg yaayam.
Partagé.
Borom sant la fonk naa la Omar Wale.
Macha Allah, bonne continuation boobu ndongo waa Aram Faye. Waa dëgg la, yow tamit amal jàmm rek. Jaajëf Aram Faye, ndeysaan, macha Allah. Partagé Aram Faye, waaye gis naa la nga partagé, macha Allah.
Kenn mënu ma naxee suma yaay.
Aram Faye.
Kenn mënu ma
Soxna Aram Faye.